Tey damay jàpp ni ab njubadi ak goreedi moo lal ñii nga xam ni mooy waa Yewwi Askan Wi. Ñun duñu jël tànn ay nit teg leen ci ay kuréel, ci ay institution, ba pare di leen faxasal. Looloo waral ni tey ñun cadre bi dañuy wax ni bu Sénégalais yi nangu kenn ku leen manipuler comme ñii nga xam ni ñoo nekk en face de ñun, ni ñu ko yàgg di defee. Bu Sénégalais yi déglu benn sos, bu Sénégalais yi déglu benn naafeq, rawatina Ousmane Sonko. Gore yi nag mënul weesu, comme ni ma ko waxee rek, ki nga xam ne institution bi nga xam ne tey, administration bi nga xam ne plus de 50 ans muy exister, di valider say candidature, di def lépp, su la neexee nga nangul ko ko. Ku si nekk génn si ñoom di ŋàññante, te ku si nekk nangu cette erreur. Tey nga bëgg ñu indil benn jurisprudence bi nga xam ne ba muy am si beneen contexte la woon. Donc ñun, le cadre unitaire de Benno Bokk Yaakaar Grand Yoff, duñ ko nangu. Ñu waxaat ko tey, su ñuy wax ci recours bi nga xam ne moom la opposition bi def ci Conseil constitutionnel pour viser annulation Benno Bokk Yaakaar, ñun cadre bi loolu dañuy wax ni rek ba léegi ci njubadi Yewwi rek la, parce que damay jàpp ni dañu nekk de mauvaise foi, parce que gis nga sooy dem ci xare di xof-xofi moo waral des fois yenn melokaan yi. Te ñun le cadre dañu jàpp ni sa tey jii nii li nga xam ni mooy le seen coowum invalidation de notre liste Benno Bokk Yaakaar, génneew ñu ci kenn ku dul ñoom ñi nga xam ne xam nañu fu ñuy jëm, xam nañu lu leen di xaar, te ce sont vraiment de mauvais joueurs. Jubluñu ci lenn lu dul manipuler askan bi, parce que loolu ci boppam dafa nekk lu yenn maanaam. Tey suñu xoolee doxalinu ay président Bathily, ndem si Yàlla Amath Dansokho, ma cité même Landing Savané, ñooñu ñoo leen ëppoon fit fuuf, parce que fii Afrique ba tubaab bi ñëwee bëgg fi imposer libéralisme ak capitalisme, ñoom seen bopp seen fit dañoo toog jàkkaar ak tubaab bi ne ñoom gëmuñu ko, ay communiste lañu, te dañ ko imposer ba di ko doxalee. Et pourtant si ñooñu mosuñu dégg tey ay ñaawteef yi nga xam ne tey moo am si jamono yi ñu toll. Ñun cadre unitaire, nous leader de Benno Bokk Yaakaar, dañu dul nangooti kenn ku ñuy xoqatal si mim réew. Donc contexte bi ñu nekk, c'est un contexte politique, donc nañ ko dugal si contexte politique ni les Sénégalais ne sont plus dupes. Beneen bi nag, looloo tax tey ma wax ni le cadre unitaire vraiment si biir coow li yépp mi ngi saluer bu baax taxawaayu ak doxalinu ak jëfewu la société civile, parce que si seeni kaddu ensemble gis nañu vraiment des solutions yi nga xam ne tey ak ay xalaat yu rafet yi nga xam ne tey day contribuer vraiment si à la bonne marche de ce pays. Te vraiment ma damay wax ni tey société civile sénégalaise, gàcce ngaalaama. Te ñun day Benno Bokk Yaakaar bokkuñ suñu leen di xas. Suñu jógee si loolu, ñëw nag si situation politique Grand Yoff. Ñun day cadre unitaire, on lance un appel à l'unité et à la cohésion de tous les responsables. Looloo waral tey cadre bi taxaw. Cadre bi dafa taxaw pour boole ñëpp benn, ñu nekk benn say, xàccandoo, dóorandoo pour jël victoire li jox ko le président Macky Sall si fi ñu jëm mooy législative 2022 yi nga xam ne mooy am le 31 juillet.